Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, di leen baal àq. Fas yéene dikkaat rek ci jataay yi nga xam ne Muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen bi kaw gi tàmbalee ba tey jii di fukkeelu fan bi ak benn. Ni leen ko waxe woon démb, tey ñu fas yéene dalal suñu mbokk moo xam ne ci liggéey bi la bokk, ndax béréb bee mu nekk dafa yëngatu, ay yëngutoom yépp génnul yëngutu yu mel ne yi nga xamante ne ci la Muassasatul Wafa bi huquqil iman di yëngutu, muy Serigne Sam Mbacké moom Serigne Guédé Mbacké, bàyyi ko fële ci Daaru Salaam. Mu fas yéene ànd ak ñun tey ci tomb boo xam ne kenn ku nekk war nga ko bàyyi xel, ndax moo composé dund gi, te mooy waxtu ak ni nga xamante ne noonu lañ ko war a gérer ba du sànk. Loolu kon tomb la boo xamante ne kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, ndax ci la nit di texe, ci la nit tamit di amee ab safaan. Kon bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk rek aslëf ci ay yëngutoom, door koo jox kàddu gi mu ñëw ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxe tey. Fi ñu baaxoo jaarale doomu soxna yi rek, foofu la jaar, muy njëkk a jàng téereb Yàlla bi, Alquran Karim, jàngee ko tamit ci loxoy waajuram di Sëriñ Guédé Mbacké foofu ci Daaru Salaam. Foofu la ko tàmbalee. Ginnaaw bi ñu jox ko Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Habib, mu jàng foofa aslëf ci xam-xam. Naka noonu tamit mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi di yëngutu ci wàllu jàngale xam-xam, ñu ci bari jaar na ci seeni loxo, tànq fa aslëf. Mu jaar ci Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Habib ni ma ko waxee, jaar tamit ci Sëriñ Alaaj Jaxate, ñu gën koo xam ci Sëriñ As Jaxate, jaar tamit ci Sëriñ Moustapha Mbaye, jaar tamit ci daara ji nga xamante ne moo nekk ci Ndaam, muy daara Sëriñ Murtada Mbàkke, muy institut Al Azhar, foofa tamit jànge na. Ginnaaw bi la fi jógee dem fële ci Ndakaaru, ci benn institut bu fa nekk ñu koy wax Institut Sénégal Britannique. Moom jaar na foofa, doon fa xam lu jëm ci wàllu langue anglaise. Ginnaaw bi tamit la tàmbali jàngale ci institut Al Azhar bii nekk Ndaam, waaye nag mu boole ko ak di jàngale ci école yi nga xamante ne gouvernement bi ñoo koy saytu. Nekkoon na fi ci loolu sax, nekkoon na fi directeur al Mahad Seexul Xadim bi nekk ci Mbàkke, muy institut Seexul Xadim bi nekk ci Mbàkke, moom nekkoon na fi directeur bi. Ba tey tamit yëngutu yi nga xamante ne ay association dañ ci yëngutu te lépp lu jëriñ jullit ñi tax leen a jóg, association yooyu moom bokk na ci ñi nga xamante ne danañ yëngutu ci biir association yooyu. Ndax bu ñu xoolee ci rabitatul madaris al quraniya, muy ligue des écoles coraniques, moom mooy responsable bi nga xamante ne moo yore wàllu jàngale ak culture ak éducation, éducation et culture, moom moo ko jàng, moo ko yore ci biir rabita boobu noonu. Ba tey tamit al ittihad al wataniya li jamiyatil madaris al quraniya, moom benn membre la ci ittihad boobu. Ba tey tamit am na ay responsabilités yoo xamante ne dénk nañ ko ci biir ittihad boobu. Kon daal mën nañu wax ne moom yëngatu yëpp génnul liggéey bii nga xamante ne ci la fekkoon baay yi ak maam yi di yëngatu, di yëngatu yëpp tamit ci liggéey boobu rek ci la nekk suba ngoon. Ni ma ko waxee ci njëlbéen, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo, tomb boo xam ne moom moo Saytu waxtu lan lañ ci jublu. Ñetteel bi, importance bi nga xamante ne waxtu am na ko, incha allah danañu ko baax. Dana ñëw tamit ci ay principe yi nga xamante ne mooy principe fondamental yi, fondamentaux yi nga xamante ne moom ci la saytu waxtu tënku. Ba tey danañu indil li nga xam ne moo mën a sànq waxtu ak naka la ñuy jëflante ak loolu. Kon incha allah waxtu point yooyu, incha allah suñu ko suñu mayee, fas yéene nañ ko leeral te mu nekk point yoo xamante ne point yu am solo la. Bala ñu koy jox kàddu gi rek, ñu fàttali mbooloo mi ne suba ci talaata ji, incha allah, professeur Fallou Guèye la ñuy fas yéene dalal, muy waxtaane dawru zakati fii mukaafahatil faqr, mooy ni nga xam ne noonu la asaka, génne asaka, ni muy xeexe ak ñàkk. Incha allah loolu la ñu professeur Fallou Guèye fas yéene baax suba. Bu dee ginnaaw suba ci àllarba ji ba tey tamit, professeur Ahmad Bamba Seck di bàyyi ko ba Fatick, moom la ñuy fas yéene dalal, mu ñuy waxtaanal ci stratégie binaa taalim, mooy yoon wi nga xamante ne suñ ci sooboo danañu mën a fexe ba tabax li nga xamante ne moom la ñuy jàngale. Bu dee ci alxames ji, Serigne Khadim Lo moom Serigne Moustapha Lo, moom tamit fii ci Ndam, moom la ñuy fas yéene dalal, muy waxtaane incha allah machaakiluna, mooy suñuy jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi jànkuwante moom ak naka la ñuy def ba saafara jafe-jafe yooyu. Kon incha allah loolu mooy li mottali programme ñaareelu ay bés bi. Xam naa ne incha allah bu noppee rek dana ñëwaat ci rajo yi nga xamante ne rajo yi ak télévision yi ak site internet yi nga xamante ne ñooy jàllale waxtaan yi. Su ko defee ñi nga xam ne ñoo ci bëgg a topp ñu xam fan la ñuy topp ci wàllu boobu noonu. Kon li ñuy def rek mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Sam Mbacké ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñuy fas yéene baaxee tey. Yàlla ko Yàlla defal tawfiq, topp ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi fi teew yëpp ci bérébu sell bi Daaru Muxti, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ci jiital suñu kilifa Sëriñ Seex Xadi, ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi ba taxawaay yi mu taxawee mu yàgg ko taxawee baagale ko foo xamante ne bii kenn su ko fi àggale ci daal Cheikh Ahmadul Xadim. Ñu ngi nuyu itam ñi nga xamante ne bii ñoo topp jotaay yi fu ñu mën a nekk, di sant bu baax itam Muassasatul Wafa bi huquuqil iman, ñoom ñi nga xam ne ñooy taxawee jataay yi te yàgg ko def ay at yu bari. Ñaan suñu Borom mu jàppale leen ba liggéey bi ak foo xamante ni bii kenn séentu ko foofu, ndax liggéey la boo xamante ni bii liggéeyal lislaam la, waaye itam liggéeyal Cheikhuna Ahmadul Khadim la ci saare culture l'islam ak maanaam jàppale way néew doole yi ak way aajowoo yi. Loolu lépp nag ñu ñaan mu nekk ci ron kilifa Sëñ Seex Xaadim ni ko waxee ci ginnaaw. Kon ñu ngi nuyu kilifa yi fi nekk yëpp yi teew ci jotaay bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare tamit mboolem suñu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi. Kon noonu Sëñ Modou Kara waxee léegi, waxtaan wi noonu lañ ko fas yéene tërale, fas yéene waxtaane ak suñ mbokk yi fi teew ci li ñuy wooyee fanniyaat idaaratul waqt wa ahamiyatuha fi hayaatil fard. Mu nekk mawdu boo xamante ni xëy na danañ ci lot ci traduire ni mu waree ak ni mu jaadoo, ndax mbir la moo xamante ne bi borom xam-xam yu mag yu yëngu ci wàllu ilmul ijtimaa ñoo ciy bind, ñoo ciy gëstu, ñoo ciy wax. Waaye mu nekk mbir moo xamante ne bi mbir mu yitteel askan wi la, mbir mu yitteel jamono la, ngir sabab yu bari. Ndax suñu Borom tabaaraka wa taala fi mu ko teg, lenn lu nekk daf ko teg ci ay waxtu, te mënoon na ko Defin tamit pour idaara seen waxtu. Baat bi nag, lu ñuy wooyee waxtu, ni ñuy tëralee waxtaan bi, suñ Modou Kara ñëw na ci léegi, duñ ci ñëwaat. Kon dañuy ñëw ci point bu njëkk bi la ñuy ñëw, mooy xam waxtu ci bopp bu ñu ko waxee lan lañ ci jublu. Muy taarif waxtu mooy lan. Waxtu, xam ngeen ne baat bi daanaka dugg na ci làkk wolof. Wolof wax waxtu lay wax, waaye baat bi ku ne xam na ne baatu arab la, ci masdar la jógee, mooy waxtaala muy jaala lahu waxtan yuj'alu fii, bi maana wada mudda muayyana li hada al amr. Baat bi foofu la jógee, mooy mbir mi wutal nañ ko jamono boo xam ne nii ca lay war a am. Léeg-léeg ñu ñëw waxtu arab jëfandikoo ko jublu itam aj mel ni mbir. Masalan man nga ne waqta cheikh al jalsa ila yawmil xamis. Su boobaa la muy firi mooy sëñ bi toxal na ndaje mi ba alxames bi di ñëw. Kon waxtu daal buñ ko waxee mooy diir bi nga xam ne moom lañ jël ngir mbir sàngam am ci. Buñ ne waxtu conférence bi kon mooy diir biñ jël tàmbale tàkkusaan ba timis, waxtu yi mbir mi war fi am. Kon baat boo xam ne dafay ne ci wolof, waaye daanaka léegi bokk na ci. Mu nekk loo xam ne ni ñi yëngu ci wàllu xam-xam boobu ay xeet lañ ko wutal, waaye man yaakaar naa ne benn mooy ci gën a yitteel, muy bi ñuy xiyaasee ci ay waxtu wala di ko xiyaase ci ay minute wala di ko xiyaase ci ay seconde ba mu gën a tuuti. Muy loo xam ne ni day dox ci doxaay bu sax boo xam ne ni du soppeeku, doxin boo xamante ni bi du yokk du wàññeeku, lu ñuy woowee al waxtu ak dynamique yi. Yaakaar naa ne boobu moom la gën a soxlawoo. Léeg-léeg nag suñ borom dana ko tudd jublu ci boobu, léeg-léeg itam tudd ko jublu ci beneen. Ndax buñ xoolee alquranul karim ci wàllu diir mi ngi ñuy jàngal naan wa kullu shay'in indahu bi miqdar, boobu ci wàllu ëmb la doon wax. Kon loolu mooy al waxtu dynamique yi, moom la jublu woon a junj. Am na yeneen waxtu yoo xam ne ni laa yahumuna fi hadihi jalsa, lu demee ne masalan al waxtul kawni, suñ borom di ko junj léeg-léeg ci ay saar. Masalan mi ngi naan ci suratul maarij: taaruju malaikatu wa ruuhu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Loolu la ñuy woowee al waxtul kawni. Am na foo xam dafa wax ne wa inna yawman inda rabbi ka alfi sana mimma ta'budun. Loolu mooy yéen seen waxtu li ñu may waxtu dynamique yi, waxtu wi may wax man ci man benn fan mi ngi tolloo 50,000 maanaam at ci seen waxtu yi ngeen xam. Kon waxtu yooyu ñun taxuñu jóg, ndax loolu maa wara tabaa lañ koy wooyee. Kon li ñu jubloo wax rek mooy waxtu wi ñu xam ñun, mooy waxtu wi ñu jëfandikoo te ñëpp xam ko, muy ñu di ko xiyaas ci ay waxtu wala ci ay minute wala ci ay simili. Waxtu nee nañ mooy lan? Ñu ne mooy al madda allati suni'at min al xayaa. Ñu ne loolu mooy waxtu. Bu ñu nee waxtu mooy matière bi nga xamante ne bii li ñu wooyee dund gi ci lay génne, ci lañ ko tabaxee, ci lay aju. Ñu ne am na ñu ne loolu mooy waxtu. Am na ñu ne waxtu daal mooy al fatra al muhaddada min hayaati fardi li nihaaya muhimma xaasa. Bu ñu nee waxtu daal mooy waxtu mooy diir biñ tëral ci dundu doomu aadama bi ngir mu war cee def am mbir. Saa yu ñuy waxtu rek loolu lañ ci jublu. Buñ xoolee ci nit Yàlla yi ko demee ne Alxasan al Basri, moom am na taarif bu mu joxe pour waxtu, ndax ci waxinam dafa wax ne: yabna aadam, innama anta ayyaamun majmu'a. Doomu aadama yow ay fan yuñ boole nga. Kullu ma dahaba yawmun dahaba baadu. Xamal ne ay fan yuñ boole nga, bis bu dem rek xamal ne sa lenn wàññeeku na. Kon tam mel na ne kon day wane ne itam day jëneer nit, wane ne maanaam ay waxtu la. Kon ba day delluwaat ba tey ci waxtu bi ñu njëkkoon a wax. Kon daal waxtu ci tënk maanaam mooy loolu. Buñ ne nag masalan fanniyaat idaaratul waxt, li ñu wooyee time management mooy lan? Mooy buñ ko waxee lan lañ ci jublu? Mooy lan? Nit ki liggéey yi nga xam ne moom lay def bis bu set, mooy mu jëm koo def ci waxtu yu mu am, wala mooy sa Sunu ni la Yàlla bindee nga jëm koo sàmm ba mu jeex ci li nga xam ne moom mooy njëriñam. Kon daal tënk mën nañ ne bu ñu nee fànn Yàlla idaar waxtu mooy at-turuq wal wasaa'il allati yastaxdimuha al insaan lil istifaada min waqtihi faal. Loolu mooy doomu aadama bi yoon yi muy jaar ak moyens yi muy jëfandikoo pour mën a jariñoo li ñuy wooye al waqtul faal. Waqtul faal mooy lan? Ñi nga xam ne ni ñooy yëngu ci wàllu xam-xam bi dañoo xayma dund nit, xool heure yi nga xam ne maanaam moom la am muy 24 heures yi, buñ xool lan la ci moom ak lu mu ci moomut, ñu ne dana nelaw, dana lekk, dana naan, dana wax, am na relation. Ñu ne loolu doomu aadama moomu ko parce que loolu suñu borom noonu la ko bindee. Ñu ne biñ xaymaa génne li nga xamante ni bi maanaam moom la moom ci 24 heures, dañ naan 10 waxtu moo ci des. Tubaab yi nga xam ne addina la ñuy gëstu di ko xool, di xool li nga xamante ne bi moom lañ am ngir mën a tabax seen addina daal, gis nañ ne doomu aadama bi 24 heures yi 10 waxtu la ci am yoo xamante ne bi loolu moom xam na ne moom moo ko moom. 10 waxtu la am yoo xamante ne bi daal war na xool fan la ko war a mën a def. Loolu moom xam nañ ne moo ko moom, moo ko saytala, moo ko yilif, mooy xool fan la koy jëme wala moom ndax waxtu bi moo ko yilif wala moom mooy yilif waxtu bi. Waaye xam na ne doomu aadama bu nekk am na 10 waxtu yu sell ci dundam ci bis bu set. Loolu nag buñ ko waxee lu tuuti la ci dundu nit. Maa bii ñu bàyyi xel ne buñ ko tànnee di ko waxtaanee, ñan ñoo ko tax a jóg? Mooy borom yitte yu kawe yi, borom pasteef yi, ñi nga xamante ne bii dañoo jàpp ne lu rëy a rëy rëy war na leen ci seen addina, jàpp ne lu rëy rëy war na leen ci seen àllaaxira. Ñu xool xool mu wóor na leen ni de lii ñu am ci waxtu muy 10 waxtu ci bis bu nekk doyu leen. Léegi nag lan mooy fan yaay idaaratul waxtu? Mooy ñooñu na yoon yan lañuy jaar ba 10 waxtu yi du sànk, du réer. Loolu la ñuy wooye fan yaay idaaratul waxtu ci tënk, ci gàttal. Waxtu nag buñ ko waxee daa am ay xasaais, daa am ay melo yoo xamante ne bii maanaam ay particularité yu am yu moom. Dañ ne waxtu ci boppam moo ñuy xamal mooy kan. Mu ne man daal bu ngeen ma dégloo am naa nu ma mel. Ñu ne yaay kan? Mu ne man day maay koo xam ne xayru qaabil li taawil, maay koo xam ne soo ma ñàkkee perte nga, noonu laa mel. Maay koo xam ne yatim istihlaaki fawra intaaj, maanaam 5 heures moom bu ma agsee rek fi nga ma mën a jëfandikoo, amul leneen. Maay koo xam ne aussi kenn mënu maa denc ngir jëriñ moom, ngir jëriñoo bu ëllëgee, nangu ma loolu. Ñu ne ko yaay kan? Mu ne maay koo xam ne kulluhum mutasaawuna fii, ñëpp a tolloo ci man. Cheikh na Ahmadul Xadim liggéey bi li muy rëy rëy rëy, 22 waxtu yi dong moom la am ak ñeent yi dong moom la am. Borom dëkk bi, borom daaru, li muy liggéey li muy rëy rëy rëy, 24 heures yi dong moom la amoon. Kon yaakaar naa ne doomu aadama ñu ngi wutee ci nan lañuy jëfandikoo 24 heures yooyu, maanaam ci la mbir mi nekk. Nee na man maay koo xam ne annaas kulluhum mutasaawuna fii, ñëpp a tolloo ci man. Maay koo xam ne nii laa yumkin shiraa'i wala yumkin ziyaadati, kenn mënu maa jënd, jaay ma fenn, tey itam kenn mënu maa dolli, nii rek laa mën a toll. La ca des nag mooy lan? Mu ne man ana alladi tusalu anhu yawma alxiyaama. Bu ngeen ma xamul, maay koo xam ne yawmal xiyaama ëllëg ku nekk danañ la taxawal laaj la fan nga ma defoon. Kooku mooy waxtu. Waxtu itam bu ñëwee ci tomb ñaar muy ahamiyatul waxtu, suñ boroom tabaaraka wa taala teg na ko fu kawe, fu kawe la ko teg, ndax suñ boroom lépp lu mu tànn ba cay giñ rek tuuti wut. Te yaakaar naa ne giñ na fu bari ci waxtu. Wal ASR, ñu ne ah, lu xew? Inna al insana la fi xusrin. Ñu ne doy waar de. Mu ne illa alladina amanu wa amilu salihat, génne ci ñeent. Loolu ndax ñi ci génne day wane ne gëm gi nga xam ne moom lay sàkk ci yéen ak jaamu Yàlla gi muy sàkk ci yéen muy saalihaat yi dafa metti nag, tax moo tax mu tekki wa tawaasaw bil haqqi wa Sabr nee na ñeent yi nga xam ne moom lay sàkku ci yéen mooy tee moo tee xusraan dal leen ci waxtu wi may gi ci ngeen ko mën a def, nañ ko bàyyi xel. Ñoom ci giñaa ci wadduhaa, muy yor yor, muy waxtu wu am solo ci dundu nit. Giñaa ci wallayl, muy waxtu wu rëy ci jaamu Yàlla yi. Giñaa ci wannahaar. Kon day wane ne li ñuy wooye xeeti waxtu yëpp suñu borom giñ na ci, ndax waxtu bu ñu xoolee guddi moo njëkk, guddi giñ na ci, giñ na ci yoor yoor, bu bët setee moo ci taw, giñ na ci bëccëg, giñ na ci tàkkusaan, kon giñ na ci xeeti waxtu yëpp. Loolu su ko waxee lan lañ jubloo jàngal? Dañoo jubloo jàngal ne yéen doomu aadama yi, ñeenti xeeti waxtu yii ma giñ, na leen wóor mission bi tax ma leen àddina ci ngeen ko mën a def, kon na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñaata xadis moo ñëw di ñu soññ ci waxtu yu bari la, waaye dañ ciy jël tuuti rek ngir mën a dugg ci waxtaan bi. Jëlee nañ ci Ibn Abbas radiyallahu anhuma mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ni'mataani maghbunun fihima kathirun min annaas. Am na ñaar yoo xam ne ñu bari ñeneen leen ci, ñaari xéewal yoo xamante ni ñu bari ci nit ñi ñeneen leen ci. Ñu ne ko alayhi salaatu wa salaam ban ak ban la? Mu ne as-siha wal faraax, ak wér ak am jot, muy temps, ñu bari ñeneen leen ci, ndax bala koo xam ne da koo ñàkk. Xadis boobu Buxaari moo ko solo, muy ak wér ak am jot, muy temps. Nee na loolu lu rëy la, nañ ko bàyyi xel. Am na ci benn xadis boo xamante ni Abi Hurayra radiyallahu anhu moo ko solo, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tazulu qadama abdin xatta yusala an umrihi fima afnaa wa an ilmihi fima faala wala fima fuila wa an maalihi min ayna kasaba wa fima anfaqa wa an jismihi fima ablaahu. Doomu aadama bi yawmal xiyaam balaa dégg benn tànk dañ ko laaj ñeent. Mu njëkk ci bi ñu taxawee muy ak dundam ci fan la ko def. Kon yaakaar naa ne war nañ ko bàyyi xel bu baax, dund doomu aadama bi muy suñ waxtu yi nga xam ne amuñ lu dul moom, fan lañ ko def. Comme danañ ko laaj, war nañ bàyyi xel bu baax fan lañ ko def. Am na benn xadis boo xamante ne bii xadis boobu Abi Barza moo ko solo, xadis bi jógee Abi Hurayra moo ko solo, mu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man amarahu llahu taala 60 sana faqad a'dara alayhi fi l-umr. Rawahu imam Ahmad. Dafa wax ne képp koo xamante ne bii suñ borom bàyyi na ko ci àddina lu mat 60 at, na xam ne suñ borom moom maanaam aw lay amatu ko ci ak dundam, mu xam ne guddal na fanam bi wax. Loolu nag bu ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxee, buñ sukkandikoo ci xayma yi tubaab yi mu génne ci wàllu dundu nit, bu Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam waxee ne doomu aadama bi bu dundee 60 at na xam ne gudd na fan. Am na feneen fu mu waxee ne sama xeet seen fan entre 60 ba 70 la, te yaakaar naa ne bu ñu doon ko def moyenne d'âge dund xeetu yonente bi, moyenne bi boo ko xool du génn diggante boobu. Bu nekk 60 at, tañ wax ne doomu aadama bi bis bu nekk 10 waxtu la am ci dundam lu moom. Loolu boo koy xool day mel ne maanaam 300 waxtu day mel ne moom lay am ci at mi bu ko calculé. Loolu nag boo ko dugalee ci 60 at, xam nga lan la lay jox? 25 at xaalis moom la am ci sa dund yow moom. La lay des lépp fan lay dem? Ci nelaw lay dem, ci lekk lay dem, ci naan lay dem, ci wax ak nit, ay relation ci lay dem. Doomu aadama bi kon bu dund 60 at, 25 at kese moom la ci am. Bu ci génnee nag at yi nga xam ne nii gone lay nekk, mënut a dox ba muy mën a dal, ba muy dem ba bañ koy togg ay jëf, ba muy mën dara, daanaka da nga naan la man ci dundam lu muy def àddina ak Lépp soo ko boole 10 at ñu ko mat. Kon yaakaar naa ne waxtu kon war nañ ko xoolaat bu baax, war nañ ci taxawaat bu baax. Ba léegi am na benn xadis boo xam ne Ibn Abbas moo ko solo, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba léegi ci temps la jëm, i'tanim xamsan qabla xams, juróom yi nag ci góorgóorlu balaa juróom yee ñëw. Shababak qabla haramik, mooy ci gën a yitteel fii sa waxambaane, parce que boo ci tolloo lu ne ngay man ci sa xel, ci sa doole, ci sa wér, na nga bàyyi nga xam ne màggat mi ngi ñëw. Wa sixatak qabla saqamik, na nga xam ne saa yoo wéree na nga xam ne wér di moo ci topp. Ak lan waxee nag xam ne faqrik, saa yoo amee na nga góorgóorlu xam ne maanaam ñàkk moo ci topp. Ak lan wa faraax qabla shughlik, saa yoo amee na nga góor te xam ne ñàkk jot mi ñëw. Ku ne xam na ne nit ki lu mu gën a nekk mag diggante am ay masuliyaat, diggante ñàkk jot, lu bari da nga koy bëgg waaye sax doo ko may. Kon ko am jot nañ ci bàyyi xel ba xam ne ñàkk jot mi ñëw. Ak lan waxe yaakaar xam ne mawti, dund gi nga am muy li ñu waxoon ci ginnaaw, xam ne dee moo ci topp. Rawal Xaakim. Borom xam-xam yi itam ku ne wax na ci waxtu ngir am bu mu am solo. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu daan wax ne inni la amkutu rajul illa araahu faarigan laysa fi shay'in min amri dunya wala axira. Bu ma gisee nit ku nekk loo koy neen, nekk ci lu koy jëriñ ci àddina, nekk ci lu koy jëriñ ci àlaxira, dama koy bañ parce que loolu mën a nekk. Ñun mag ñi foofu lañ nekkoon. Ibn Aqil mi chantier bi ngeen xam, muy téere ndax boobu ngeen xam, daan wax ne inni laa min hirsi ala al-ilm wa ala fi'li zamani ashadda mimma kuntu axshu ala fi'li zaman fi umri al-ishrin. Dana wax ne man damaa dem ba yëg ne bi ma demee ba am 80 at, ni ma yëg ci xam-xam moom maanaam mooy gën a metti te la ma doon yëg bi ma toll ci sama 20 at. Waaye ba fii ma nekk nii, inni laa yaxillu li an udi'a saa'atan min umri, xalaatuma ko sax, xalaatuma sànq benn heure ci sama dund. Saa yu ma demee ba sama làmmiñ munta wax, samay bët moom munta xool ngir di liir, samay xalaat laay doxal, waaye xalaatuma sànq benn simili ci sama dund. Xasanul Basri daan wax ne ma min yawmin yanshaqqu fajru illa wa yunaadi ya ibna aadam, ya ibna aadam, ana yawmun jadid wa ala amalika shahid. Doomu aadama, saa yu fajar de bis bi taxaw woote: yéen doomu aadama yi, ah, bis bu bees ñëwati na de, lu ma tax a ñëw? Xanaa nag fas yéene seere ba xam lan ngay def ci bis bi, loolu rek laay wut. Daal ne na nga góorgóorlu def ci loo mën, ndax la fay ni laa a'uud ilaa yawmil qiyaama. Gis nga bis bi tey muy altine, bu ñëwaatee bu yaakaar ne altine moo ñëwaatee, déedéet, altine bu bees la, altine bu jàll jeex na, altine bu xas jàll jeex na. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Al-Imaam Shaafi'i daan wax ne ànd na maa ak Sufyaan yi diir bu yàgg lool, waaye ñaari baat moom laa jëfandikoo ci li ma ànd ak ñoom lépp. Ñu ne ko lan ak lan la? Mu ne dañ ñoom daanañ wax, faral di wax lu bari may dégg, daanañ wax ne al waxtu sayfun, ja waxtu jaasi la, soo ci dëgg mu dagg la. Ñoom loolu lañ daan wax, jaasi, waxtu jaasi la, soo ko jël dagg ci moom mu dagg la. Kon da ngeen ko jël dagg ci bala mu leen dagg. Ñu ne ko lan mooy nga dagg ci? Mu ne xanaa nga soxlaa ko nekk ci dëgg, ndax soo def maanaam moom dana la soxlaa ci ay nen. Man ñi noonu lañ daan gisee waxtu. Am na benn waykat bu doon wax di wax wax lu am solo, da doon wax ne daqaatu qalbi mar'i qaa'ilatun lahu inna al-hayaata daqaa'iqun wa sawaani. Doomu aadama bi xol bi ni muy dalee di yëngu nii naan teg tak tak, nga xam ne ku nekk teg sa loxo càmmoñ sa xol da koy yëg. Nee da ko jubloo xamal ne sa dund ay minute la ak seconde, na nga bàyyi xel fan nga koy def. Daal di teg ida kaana ra'sa al-maali umruka Jaiz alayhi min al infaqi fi ghayri wajibi. Su fekkee ne sa capital alal maanaam mooy say heure, na nga góorgóorlu bu baax ba xam foo ko fere, boo ko fere ci foo ko defee, ndax capital saa yu jeexee rek maanaam perte moo ci sës. Suñ sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim tam wax na ci lu bari, wax ne amal batalatu wa tadyi'u al-umr fi ghayri ma yaani bi ghayri ma yaani, ñu ne ko am ne fadaa'uhu yadur. Li ñu wooyee maanaam batala mooy chômage, ñàkk muy loxoy neen. Chômage nag ñun fii bu ko waxee dañ koy jàgg ba ko firi ñàkk ab liggéey. Sëñ Tuubaa li ko firi maanaam mooy ñàkk a def dara, ñàkk toog defoo dara. Nee na loolu ak sàkk sa dund ci loo xam ne du la ñu njariñ àddina wala àllaaxira, nee na jàngoro ju mën a la war nañ ko moytu. Mu waxaat feneen daal di waalam bi anna waqta shaxsin min a'az ashyaa'ihi fa ashghilanhu bil a'az. Na nga xam ne day lépp loo mën a am ci àddina, sa waxtu moo ci gën a fort, na nga xool bu baax fan nga koy def. Kon yaakaar naa ne yooyu bu ko toppoon waxtu mën na ci jeex. Dañ ci doon jukki lu ndaw rek ay kii bi ngir rek wane waxtu solo bu mu am solo, fan la ko suñu borom teg, fan la ko Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam teg, fan la ko borom xam-xam yi teg, suñu magi démb yi ba ci suñu yaakaar fan la ko teg. Kon ñu góorgóorlu bu baax, sàmm bu baax, xool fan lañ koy def. Kon ñu ñëw ci li nga xam ne maanaam moom lañ waxtaanee, muy les principes fondamentaux yi nga xamante ne bi mooy tax nit ki mën a idaara waxtu. Wax na fii ci ginnaaw buñ ne idaara waxtu mooy waxtu wi nga am, fan ngay jaar ba mën koo jëfandikoo ba du sànku. Ci loolu la ñuy ñëw. Waxtu bi nga xamante ne bii mooy waxtu al waxtu dynamique bi tax a jóg ñu ciy wax, ñaari xeet la. Dafa am waxtu woo xamante ne bii moom maanaam tanzim ko muy idaara ko ak wala def ci yenn soxla jafe na, parce que moomu ko, Yàlla ko sàkk ngir ay mbir yu ko tax a jóg, niñ ko junñëwoon ci ginnaaw. Waxtu woowu mu te ñàkk itam, ndax mooy tax dund nit maanaam mën a am li ñuy woowee tawazun, muy équilibre, muy balance, muy mandaxoo. Ndax nit su fekkoon ne dundam gépp daf ko bëgg a def ci liggéey bu sotti, su ko bëggoon def jaamu Yàlla kese itam addina raw. Kon tawazun mënul ñàkk. Loolu nag waxtu bi tax maanaam tawazun mën a am, man waxtu woowu la ñuy jël boole ko ak waxtu bi nga xam ne Yàlla moo koy tere bopp. Moo tax ñoom tubaab dañ naan, américain ñoom dañ naan idaaratul waxtu, dañ naan déedéet, loolu dañ naan we can't manage time la ñuy wax ñoom, mais we can manage ourselves. Maanaam te waxtu yi mënuñ ko idaara, loolu dañ ci d'accord parce que moomuñ ko, mais suñ jëmm mën nañ ko idaara, mën nañ suñ maanaam suñ jëmm ji moom lañ mën a idaara, mais waxtu mënuñ ko idaara, ndax ci loxo suñu borom la nekk, ci loxo suñu borom ci la nekk. Kon mënuñ ko idaara, waaye suñ jëmm mën nañ ko idaara ba waxtu bi nga xam ne maanaam moom lañ am du réer. Loolu moo tax a jóg waxtu boobu nag, ni ko waxee ci ginnaaw ak waxtu faama, kon fukki heure la. Nit nag ngir mu mën a am ndam ci 10 heure yooyu, day am yu mënul ñàkk yoo xam ne dañ koo tëral ne na ci jaar. Bi ci njëkk mooy li ñuy woowee al taxtiit, mooy planifier. Bi ci topp mooy tahdid ahdaf, muy définir ay objectifs. Bi ci topp mooy li ñuy woowee tartibul awlawiyaat. Boo amee nañ njëkk benn pare loolu continuer. Muy taxtiit mooy lan? Taxtiit bu ñu ko waxee mooy première étape bi nit ki njëkk a jaar ci 10 waxtu yi mu am, mooy nan lay xalaatee ba waxtu yu am fi mu koy def ba du sànq. Bu ko xalaatee ba pare, mu bind ko fenn fu nekk, activité bu nekk mu ne fii laa koy def. Loolu la woowee taxtiit, muy jiitu leen. Ndax xam ngeen ne masalan jigéen bu xëyoon dem marché, bala moo dem day def ci xelam ne man tey jii damaa bëgg a togg maanaam ceeb bu neex mel nii. Loolu mooy taxtiit. Mais su paree, il faut mu am ay objectif ngir mu toog, ngir maanaam mu àgg ceeb bu neex boobu, faaw mu xam ne lii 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 mënu see ñàkk. Masalan dañuy jël fii nag ci misaal comme en tant que jàngalekat, ab sëriñ daara lañ jël ci mboolem waxtaan bi ñuy jël comme namouza, comme modèle ngir mën a dégg li ñuy wax. Masalan doomu aadama bi, jàngalekat bi Masala si daara ba bu xëyee na gëm ne man damay jàngale alxuraanul karim, am naa 10 waxtu fu ma koy def, naa xalaat ne daal jàngale bind day danaa ci def ñaari waxtu, danaa jël ñaari waxtu jagleel ko aliwa, danaa jël ñaari waxtu jagleel ko tari nasar, danaa jël waxtu jagleel ko taxaw gone ñu bind, danaa jël waxtu jagleel ko maanaam évaluer bis bi ba xam lan moo ci xew. Loolu ñu woowee taxtiit. Doomu aadama bi su ko amut day tëjee ko rek, kaay ma ko bind, kenn ko waaye yow tari aliwa, kenn yow sama bi ko day tëjee ko ba bis bi jeex mu nekk ci dara. Doomu aadama bu xëyee war na xam moom lan la lan waxtu yi mu am fan la koy dugal. Loolu la ñu woowee taxtiit. Su ko defee ba pare itam il faut doomu aadama bi li ñu wax nag dañuy wax ci kenn waaye ñëpp la ñuy waxal, kane ci këram, kay togg, kane ci bureau ba, président ba, imam ba, ñëpp la ñuy waxal. Mais dañuy jël modèle bi en tant que jàngalekat ngir mbir mi gën ñoo jege. Nit ku nekk dundam ngir mu mën a mu bañ a sànk, il faut mu am ay ahdaaf, muy ay objectif, am fu mu jëm. Ku ne xam na ne su ma mën na maa xëy fii di wër ci benn daayira, benn rond ba jant bi so te du baax ci koñ ba parce que jëmuma fa. Waaye ku ne xam ne su ma jógoon bëgg dox jëm fii jàkka ji yëpp, bala moom benn minute ma jeexal jàkka ji parce que daa am fu ma jëm. Doomu aadama ba fu mu jëm dundam day neen, day jeex ci lu dara, mais day neen. Objectif yooyu nag mën na nekk ay jubluwaay yu gudd, mën na nekk jubluwaay yu gàtt, mais faaw doomu aadama bi am ko. Bu nekkee jubluwaay yu gudd, man daal masal man daal sama dund dama fas yéene doon borom xam-xam buy jàngale, loolu laa gëm. Boo ko doonee ba pare, boo ko bëggee ba pare nag, da ngay xool saa yu nekk lu lay yóbbu nga nekk borom xam-xam rek ci lay dox. Wala man daal alxuraan kay fi ma toll mokkal ma ko, waaye sama hadaf mooy moom laa bëgg a mokkal. Naka laa koy tajziya, naka laa koy xaajal, ndax bis bu set war naa mën a jàng sunu mën naa ko déedéet, mënu ma ko, naa ko xaaj. Loolu laay gëm bis bu set waxtu yi maa ngi ko jeexal ci lu tax maanaam moom ma mokkal alxuraan karim. Loolu mooy ay ahdaf. Doomu aadama bi kon soo benn hadaf dundam day jeex, mais day niil, du doon dara. Am na sama benn waay boo xam ne nii ay jamono maa ngi koy fàttali, booba nag maa moom dañ waxante woon ne suñu hadaf mooy mokkal Taqribul Amaani. Taqribul Amaani xiraatu sab'a bu Suyuti bii nga xam ne dañ ne woon dañ koy mokkal ci juróom-ñetti weer, bis bu set juróom yooyu. Ab hadaf la woon, mais ndax taxqiq nañ ko? Wóorut. Man de taxqiq moom xaw ma nag sama waay taxqiq na ko am déet, mais loolu doon na suñu hadaf, amoon nañ yéene def ko. Te lu yomboon la, bis bu set juróom mooy ngay mokkal, 8 weer nga mokkal téere bi. Mais nit te mu ne xoolal de at mi day jeex doo ci def dara. Maanaam dund nit pour mu am ndam faaw day am ay ahdaaf, bind ko saa yoo xëyee di ko xool, di ko évaluer, di ko xool ndax mi ngi avancé wala avancé. Loolu mënul ñàkk ci nit. Loolu la ñuy wooyee ay ahdaf. Kenn ku nekk ci ñun xam ne am na ko. Waaye nag soo ko amee ba pare daa am lu ñuy wooyee tartibul awlawiyaat. Maanaam am ay ahdaf, xaaj nga ko masal man jàngalekat laa, daara laa yor. Tey samay hadaf mooy xale yi bis bi daal dana jàngale ay, dana jàngale bind, danaa jàngale ay, danaa jàngale nafar, xale yi danañ jël seen ay bind, danaa xayma ñu jàng ci bis bi. Loolu mooy sama hadaf. Léegi nag bi ma ko amee ba pare, lan mooy samay awlawiya ci juróom yooyu? Kenn ku nekk ci ñun war naa xam ne en tant que jàngalekat bu mën a jàngale, xam ne bis bi moom su xëyee jàngale bind la war a maanaam loolu mooy war a jiitu jàngale bind, parce que mooy li gën a jafe ci xale bi, mooy li gën a jafe. Su paree yaakaar naa ne jàngale maanaam aliou la ci war a teg. Su paree itam xëy na mën nañoo dem noppalu, ñu ne kon nañ bind, parce que bind du mbiru xalaat.
Kon war nañ ko mën a def maanaam ci tegale ko ci, ndax xel bi sonn na, jàng na fi bind muy wàllu xalaat la, day jël temps bu bari ci xelu nit ki, jàng na alima ba xel mi bokkutoon. Kon na dem noppalu, ñu ne ko dem nga bind, parce que bind moom du xalaat, wàllu mahaara la. Su noppee lu ci war a teg, kon ñu ne kon na dem jàngi nafar. Te awlawiyaat bi nit ki il faut da koy xam di ko tegale noonu mu tegaloo, lu ko mooy aussi bis bi mën na jeex te du am ndam ci bis bi. Kenn ku nekk kon loolu nag fii ci wàllu jàng la ñuy wax, waaye sa kër yaay xam yow yaa yow lan mooy say awlawiya. Ah, tey jii de war na maa mokkal maanaam juróomi bind ci téere sàngam, war na maa jàng alxuraan karim sama soxo, tey jii de war na maa seet sama mbokk mu wéradi, tey jii war na maa teewe xalqa bee. Kon tey sama xel am naa ñeenti mbir yu ma bëgg a def, mais naa xool lan mooy sama awlawiya ci ñeenti yi. Kon li ñu war a mokkal maanaam loolu moom laa war a jiital, moom laa war a jiital, parce que li ñu woowee al waxtu faal, tubaab yi nga xam ne ñoom ci àddina dañ koy xool fu ñu toll, dañ ko séddale bi ñu paree li ñuy wooyee maanaam aw xaatu darwa ak aw xaatu xumul. Muy aw xaatu darwa mooy waxtu yi nga xam ne xel nit ci lay sawar, daa am heure yu ko sàkkal, am heure yoo xam ne aw xaatu xumul la, xel du ci sawar. Ñu ne ah 7 heures daal xam ne doomu aadama xelam maanaam li commencé 7 heures daal ba 2 heures daal xel dana ci naaj, mais 3 heures di commencé ba 4 heures xel ci sonn. Ñu ne 4 heures daal ba 7 heures xel ci sawar, ñu commencé 7 heures jëm kaw xel ci tàyyel. Ñu ne kon léegi nag yow comme 10 waxtu yi nga am, da ngay xool yi nga xamante ni day laaj xel, nga xool xel heure yi muy sawar nga di ko ci def. Loolu mënul ñàkk. Loolu nag soo ko amee ba pare, il faut tanzim moo ci topp. Tanzim mooy bu ñeenteel bi nga organiser ko. Tanzim lu jafe la. La la koy may mooy muhimma bu nekk bala ngaa jàll ci beneen bu njëkk bi nga pare. Tanzim loolu la mooy injaaz muhimma xam nañ ci xale laa lay muy muhimma bi nga nekk daal bala ngaa jàll ci beneen bii nga noppi, lu ko may sa temps day jeex ci lu dara. Bokk na ci itam lii tax nit ki maanaam temps war a mën a sakkan li ñuy woowee délégué ay pouvoir, tafwidul a'mal. Mënu ci ñàkk. Masalan sëñ daara boo xamante ni yor na 25 dong ngeen jàngal, kenn ku nekk war a tari ay yoon ñaari si gën jaa néew, mais si bu nekk lu mu bon bon dana diire tari bu gaaw gaaw faaw mu jël 5 minute. Kooku soo calculé ñaata temps lay jël. Kon da ngay xool yenn waxtu yi nga délégué ko, xam ne waxtu bi nga am li nga bëgg xaju ci, dana la ci dimbale. Am na benn tubaab bu doon wax, Amérique la dëkk ci Virginia, mi ngi nekk South Washington, da doon wax ne daal man bi ma xoolee outil yi gën a am efficacité ci maanaam nit ki mën a jëriñoo waxtoom ñaar la. Mu ne ko ban ak ban la? Mu ne mooy délégué ay pouvoir ak maanaam tëj téléphone waxtu liggéey. Nee na bi ma xoolee moom loolu laa gis. Société bi ñu woowee Al Most moom bokk na ci ñi ko jiite. Nee na ñaar gis naa ne mooy li gën a nit war a mën a sakkanal waxtoom mooy délégué ay pouvoir ak tëj téléphone heure liggéey. Loolu danañ ñëw ci kanam. Loolu tam yaakaar naa ne délégué ay pouvoir faaw ñu ko bàyyi xel, waaye lu ne nga bëgg koo gar daajoo ne yaa koy defal sa bopp, dama sonn mais sotti sotti. Aussi nga xam ne itam délégué pouvoir tam ngànnaay yooyu ñaari ñoo xel mën na jëriñ si bi, mën na lor. Yow yaa ngi dem daara, yaa ngi dem daara, yow da ngay jàngale, jël ko mel ni Sam Mbàkke tàyyee lool, nga ne ko gone yi daal yow laa ko dénk. Ah, daara dina yàqu parce que mën naa jàngale, mais pouvoir boo koy délégué nga ko xool koo xamante ne bii maanaam lii man na ko ni ko mënee, wala su ko mënul ni ko mënee itam, maanaam soo ko def ci ñeenti waxtu moom xëy na bu ko defee ci moom dana ko def ci ñeenti waxtu, xëy na kon nga sakkanal sa ñeenti temps moo gën nga yoroon sa bopp. Daa am bis may dégg benn jaaykat loo xamante ni ci wàllu délégué la doon wax. Ci wàllu boobu am na njëriñ gaa, mais léeg-léeg mu lor. Mu ne ñun dañuy jël délégué ay pouvoir, da ngay jël ab place ubbi ko, Ñu ne place bi place Sam Mbacké la. Place bi ko ubbee pare da ngaa jël jox ko Muudu ne ko yore ko. Muudu ku fi ñëw Muudu la fi fekk, ku fi ñëw Muudu la fi fekk. Kuy jël Muudu lay saa yoo xëyee daal da nga fa yàgg ubbi place bi, jël say caabi dawal sa oto dem sa yoon. Muudu da ngeen xëy ngeen am problème, Muudu dem ubbi ci place mais nit ñi xam nañ Muudu ak ana Muudu, ñu ne Muudu de daa ubbi fee, ci Muudu la ñuy dem, mais da ngay tëj sa place. Ñaata daara ñoo yàqu ngir maanaam aarif ba dafa am jafe-jafe ak borom daara ji nekk bi ci daara, mais jàngkat yi Cheikh Abdou lañ xamoon ci moom la ñuy dem. Délégué pouvoir am na njëriñ, mais itam aussi am na ay lor léeg-léeg di pare. Kon loolu ñu ko bàyyi xel bu baax. Aussi itam buñ paree nañ tax di waxtu pour di évaluer li ñuy def. Ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw, tari nañ aliwa, tari nañ bind, tari nañ nafar, xale yi bind nañ, évaluer bis bi ba xam bis bii lan nga ci am ci ay ndam. Bind ñan ñoo mokkal bu baax, aliwa ñan ñoo ci am problème, nafar ñu mokkal, bind ñan ñoo am moyen bu baax ñu ko amul. Soo paree la nga am ci ay sikk yëpp nga bind ko, xam ne bu subaa loolu mooy say awlawiya, loolu mooy tax nga mën a am ndam. Waaye ñaata daara ñooy évaluer, ñaata daara moo koy def? Ñu néew la. Ñaata daara moo koy def? Mais buñ ko doon yow mi yéen kon duñu am problème. Loolu nag dañuy jël daara comme ni ma ko waxee ci ginnaaw, waaye ku nekk ci fa ngay liggéey la ñuy wax. Borom bitig bi ba dem na ba muy évaluer nekk perte na bu yàgg. Kon loolu misaal lañ ciy joxe. Il faut nañ définir temps boo xamante ne bi moom la ñuy évaluer objectif yi ñu tëraloon, xam lan moo ci jaar ci yoon, li ci jaarul ci yoon, ñu xool nu koy jaar ci yoon, fan la ñuy jaar ngir bu ëllëgee mu mën a jaar ci yoon. Boo ëllëgee ñu commencé te lu mënul ñàkk ci dundu doomu aadama bi, lu ko may tàmbalee sànq te du dara. Su paree bind ko fenn tam bañ a naagu nag. Aussi loolu dañ koy tàmmal suñu bopp. Dafa am benn bindkat bu doon wax ne ata'allam min axtaa'i akthar mimma ata'allam min najaahi. Loolu mooy lan? Man su ma defee njuumte, li ma ciy déggee muy gën a yaatu ci su ma amee ndam. Loolu la wax: ata'allam min najaahi akthar mimma ata'allam, ata'allam min axtaa'i akthar mimma ata'allam min najaahi. Loolu Cheikh Ahmadou Khadim bind na ko ci Masalik, yaakaar naa ne dañ ko bàyyi xel bi wax na ko. Dafa wax ne ñaar dañuy indi ijaab bi, indi jaanib salbi bi. Dafa njëkk a wax ne wa rubba taa'atin ila al-i'jaabi addat muti'an doona al-irtiyaabi. Bari waa na jaamu Yàlla boo xam ne waa ji ba mu pare yëg na ne def na ko, lan moo ko ci fekk? Fa saara haalika bi abdillahi li bihi bi adami intibaahi. Alko moo ko fekk ci jaamu Yàlla gam doon def. Loolu day am, mais safaan bi moo dëppoo ak li ñuy wax. Xam ne tey am naa problème fii, waaye bu ma naagu naa bind problème bi, xool lu ko waral, boo léegi ma fexe maanaam lii du am. Safaan bi Sëñ Tuubaa da ko wax muy lii. Dafa wax ne wala bi asyaani ila inaab adda muti'an faxal ijaba. Bari waa na mooy Yàlla boo xam ne waa ji ba mu ci jógee daa baax. Bari na loolu muy dal doomu aadama def mbir jëlee ci problème boo xam ne ba mu ci jógee ca la jógee baax ba ni nga wujjee sa borom. Loolu gis nañ ko ba tey. Bari waa na ko def problème ñu tëj ko, ba mu génnee kaso ca la jógee ba leen faatoo. Bari waa na koo xam ne def na problème, bañ ko tëjee kaso ca la mokkale. Bari waa na koo xamante ne bii jafe-jafe maanaam bañ ko teg ca la amee ndam. Bari na lool. Dañuy xool nañ jël Cheikh Ahmadou Khadim mii. Cheikh Ahmadou Khadim mii ndamam lépp ci biñ ko tëjee tàqali ko maanaam ak i mbokkam ci la ko am. Borom Gaawaan Daaru Salaam gi ma jóge, kaamil Ségou la ko bindee, Ségou la ko bindee. Kon bari waa na maanaam jafe-jafe boo xam ne ndam la jural doomu aadama bi, mais il faut loolu day métti mais buñ naagu. Ak lan li ñu wooyee tartib makaanil amal, loolu mooy lan? Aussi fi ñuy liggéeyee ñu range ko ba mu nekk en ordre, lu jafe ci ñun la. Da ngay fekk benn jàngalekat wala benn jàngkat, taabal ji ci Da ciy teg lu mat maanaam 30 téere. Bu bëggee benn téere dana lëx-lëxi ba sonn door ko génne. Lan moo tee mu tartib ko? Téere yi wax ci wàllu bu nekk mu rangé, bu xoolee xam ne li ma su bëgg ci wàllu fiqh la mi ngi nii. Lan moo tee mu def ko? Dafa am bis loolu daal ma ci benn jaaykat fii ci wetu jumaa ji, damaa demoon benn bande bu doon jënd daaw. Gis nga xoolal, jënd lu mat maanaam daanaka 300 bande di lëx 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 la mu ne sëñ bi jéggal ma, danaa ci jaar bu ëllëgee, xamul fu baat bi nekk. Loolu ñun ku nekk lay dal. Il faut ñu moytu ko bu baax, jéem a jàng maanaam tartib makaarimul axlaaq, lu nekk bu ne nekk en ordre. Ñaata nit dañ coupé courant ngir facture bu rek? Ñaata? Ana facture bi, xamu foo ko teg. Seet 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 ba jàll nga ne ah, facture bi ñu diw mujj fay mi ngi nii, yóbbu ko, boo demee ñu xool maanaam xam ne maanaam ndax fay facture jot na. Xaalis ba muy àgg daal ñu ko baale nañ ba muy dem ci kii coupé jaar na kër gi ba jox ko moo la coupé lu ko teg, mais ñàkk tartib. Tartibal sa kër ay facture boo ko soxlaa ñu ngi nii, lépp lu jëm ay extrait boo ko soxlaa dossier bi ko def mi ngi nii, lépp lu jëm ci kayitu kër mi ngi nii, da ngay ubbi rek jël, doo ci sonn. Mais ñaata temps la ñuy def ci seen ay kayit ci kër yi? Ñun ñëpp la, il faut ñu jéem a jàng loolu ngir buñ bëggee dund bi maanaam bañ sànq, parce que temps yi ñuy def ci seen aw kayit ci daara ji, seen aw kayit ci kër gi, seen aw kayit ci bureau bi, waroon nañ fee mën a def leneen te ñoo ko teg suñu bopp. Aussi itam li ñuy wooyee tarkiisul afkaar fi ittijaah muayyan, il faut ñu jéem ko jàng, muy ñu fixe suñu xalaat ci benn mbir. Loolu dañuy dal ñu ñuy jàng, dañuy dal lu bari. Masalan fi alam internet da nga ni man dama bëgg gëstu benn masala bu jëm ci wàllu si saax copiage la laa bëgg gëstu. Bi may ñëwee taal sama machine, ubbi Google, commencé tàppe seen saax, ñu envoyé benn yëgle comme ni ñu ko xamee seen machine dañ lay yéeg envoyé benn alarme bu ne tànn alarme bu muy wax ah kii de programme bu baax la ci wàllu masala ci tëj la jëm. Ma ne ah kii daal laa ko jël installé ko, daal di ko téléchargé, mu jël ma 5 minutes. Ma pare, bi ma paree ko waat tàpp seen saax, machine bi dem, ñu envoyé benn alarme, ma xool ni kii mi ngi programme machine bu baax la ci wàllu information, ma ne ah bii naa ko jël. Defaat naa fa 5 minutes. Man léegi fàtte naa ne man léegi gëstu jëm ci si saax moom taxul jóg. Il faut ñu tarkiis bu ñu jógee xam fan lañ jëm, ittijaah muayyan, lu ko may suñu dund day jeex ci dara ñu jëm ko jàng. Ak lan jéem a faj li ñuy wooye taswif, mooy ci wolof ñu koy wooyee niig niig ak mu'atala. Niig niig ñu yaakaar naa ne ñun li ñu dal si bu bari ci ñun la. Cheikh Ahmad Khalil wax na ci lu bari, nee na wa daari taswifan, wa daari taswifan maa tawaani wal ghaflati israari fi zamani. Ñu ne ko Sëñ Tuubaa, niig niig moom ñu koy saafara? Mu ne yéen a koy saafara xalaat ci ñaari mbir. Ñu ne ko ban la? Mu ne bil fikri fi adabihi al alimi gadan wa fi naimi muqiimi. Niig niig bu la dalee, saafara ko ci ñaari mbir, xalaat ci ñaari mbir, parce que li ngay niig niig ba defoo ko, benn mu nekk lu baax loo war a def wala mu nekk lu bon loo war a bàyyi. Sëriñ bi ne su nekkee lu bon loo war a bàyyi, bàyyi ko saa si, bul xaar, bul niig niig, parce que xalaatal mbugal ma la ci fekk bu ëllëgee. Kon da ko war a mën daal di bàyyi. Mu daal di wax ne bu dee lu baax, xalaatal xiiwal ga lay fekk bu ëllëgee ci loolee soo ko defee ci àjjana, kon da nga jóg daal di koy war a mën daal di waaye doo xaar, parce que mën ngeen laa xaar. Ah, man si bi lii de am solo, tey ni ba yor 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 nga am gan, ñu ne waa Sall da war a def am de ak naan ni ko tàkkusaan fii dafa xaw a tàng. Tàkkusaan moom ma ne añ bi ci waaye naan fii danaa ko def, xam naa ginnaaw bu julli gee pare ma julli gee reer taa yow daal di tëdd bis bi jeex na, jeex na. Lan lañ Cheikh Khadim dafa wax ne lam tadri hal tabqa ila gadin wala taqdiru daaka al-yawm fiihi faajila. Xamal ne kat yow lii ngay nii nii muy lu bon loo war a bàyyi, bàyyi woo ko, wala lu baax loo war a def defoo ko, xamal ne ëllëg bi ngay xaar ñaar moo mën a nekk. Sa borom mën na la fi jëlee balaa Kon Sëriñ Tuubaa nee na bu ko xaaree ëllëg. Kon war nañ sàmmoo kenn ku nekk maanaam ñetti faa yi Borom Tuubaa waxoon, muy fulla ak fayda ak maanaam farlu. Xëy na am na mbooloo ñu ko teewul fii. Dañ ci jël benn rek, maanaam mooy farlu. Farlu nee na mooy, Borom Tuubaa nee na mooy nga li nga am ci lu baax la war a def, nga wutal ko waxtu boo xam ne saa yu jotee lépp lu nga mën di fekk nga bàyyi ko def. Nee na loolu mooy farlu. Fayda wax na mooy lan, fulla wax na mooy lan. Nee na mooy maanaam loo sori sori ci mbir, lu baax fu mu ci yem nga yem fa. Nee na mooy loolu. Yaakaar naa ne ku demee ne man sama sëriñ Cheikh Abdou Khadim, ku ko miin, yaakaar naa ne ku ne xam na ko ci loolu, ku ne xam na ko maanaam ci farlu. Lu mën a nekk lu nekk, bu nee allahu akbar, benn baat bu day daal jóg, du la wax daal day def dem. Ku ne xam na ne jaamu Yàlla yooyu ñu ko xamee woon, heure bi saa yu jotee lu ko mën di fekk da ko fay bàyyi dem. Am na koo xam ne nii kilifaam la woon ci waa kër Borom Tuubaa la woon. Dañ ne keroog bi mu génnee àddina, ñu war ko taxaw ba am lu waroon def jot, dafa wax ne man ko liggéey ba noppi du ma yàqal sama liggéey. Seen xel keroog la wax, daa dem la muy def dooy ñëwaat. Yaakaar naa ne kon loolu mag ñi war nañ jàng ci ñoom bu baax, maanaam niig maanaam xam ne amul njëriñ. Dañu koy mën maanaam mooy maanaam muy farlu. Aussi itam doomu aadama bi li tax maanaam heure mën a kii li ñuy woowee albert bil amali saaw, boo amee liggéey te tegale ko, xoolal yi gën a jafe maanaam ñu njëkk ko. Ndax boo masaana jàngalekat lay ñëwaat yor daara ñu war a xëy jàngale bind ne xale jëleen seen aliwa, demal ngeen andi daal ngeen bind. Xam nga bind maa la laaj xalaat ñu bind ba pare mu ne dem leen ngeen jàngi aliwa, def ci ñaari wax, toog ba digg bëccëg maa ñoo leen doxal bind. Xale bu mokkal moo na ko wóor ne moom moo ko teg bopp, waaye doo ko yëf dara. Boo amee ay liggéey, da ngay xool la gën a jafe nga njëkkee ko. Boo ko njëkkee ba pare, awqaatu dara yi waxoon ci ginnaaw bu jeexee, fekk maanaam nit ñi ngi sonn, nga ne ci lu yomb yi. Boo ñëwee di jàngale, xoolal xale yi gën a jafe maanaam mokkal, nga téye leen si kanam, njëkk leen fexe ñu mokkal ba pare. Buñ mokkalee fekk temps bi gën a fort jàll na, mais xale yi mokkal leen jëlee ko am problème. Waaye boo fekkee muudu moor ñi nga xam ne nii maanaam doo def benn effort ci mokkal, nga njëkk ci ñoom ba pare, doo jël seex yi nga xam ne nii maanaam dañ ci sonn, da koy taxaw def ci lu nekk door mokkal. Loolu yaakaar naa ne bu mokkal yaa ko soo. Kon nag njëkk al amalu saabu bokk na li tax maanaam temps war a mën a sàkk ci doomu aadama. Aussi itam ñu tàmmal suñu bopp ngir bañ ngir gañ di temps, maanaam aw xaatu misaal muy tax yi nga xam ne man dañu baaxoo nekk. Masalan dañ naan woote, dañuy woote am ndaje, nga ñëw ndaje mën a toog 30 minutes bu commencé, na nga tàmmal sa bopp maanaam yow téere di jàng wala nga yor sa machine jàng, nga bañ koo neenal. Wala am nga rendez-vous hôpital, da ngay dem, mën nga faa def lu mat une heure de temps, médecin bi ñëw, nga tàmmal sa bopp temps yooyu maanaam nga def ci dara. Kon yooyu dafa bari te temps bi ñu jeex, nañ ñëw ci des. Point ñaar muy li sànq waxtu, al mudayaatu waxt mooy lan? Mooy activité yoo xamante ne bii daa jël ci waxtu lu ëpp la waroon a jël te li andi ci njariñ turul noonu. Loolu la ñuy wooyee al waxtu daaya. Dafa am lu koy waral, yooyu yan la? Bokk na ci li koy waral suu tanzim, ñàkk mal organisation dana waral maanaam waxtu bu sànq. Masalan ndaje moo xam ne saa yu nekk, saa yu nekk ñu ne am nañ ndaje, dangay dem soo wootee kenn ñëw, dangay dem ba soo wootee kenn ñëw. Lu ne da koy organiser, teg ko ci doxin yoo xamante ni mbooloo mi maanaam dana mën a istijaaba ak doxin boobu. Wala lu demee ni ki adam usuli maalumaat yi daal, ñàkk ak bokk na ci li sànq tax téléphone ku ñu nekk dañoo am ndaje kañ, ñu ne am nañ ndaje kañ, ñu ne am nañ ko Mais biñ toogee mbooloo mi ñëwee ba ci benn waay ñu ne ah ngeen jéggal ma de lu la xew, ah ndaje bi kat sa sëñ bi nga xam ne moo ko doon jiite, kayit yi nga xamante ni moom la war a yor maanaam da ko fàtte, léegi la ma woote ma maanaam tëri si ko. Ah ñu doy na waar. Ñu ñu def ñu xanaa dem ba suba. Loolu il faut ñu jéem ay maalumaat, ñàkk a agsi wala yéex agsi bokk na ci li sànq te dañu dal bari, ñëpp xam nañ ko, dañu dal bari. Ak lan muxaataatu haatif asnaa jalsa, téléphone ba waxtaan ba mu yàgg téléphone bi ne gaaral ñaar moo nekk dañ naan teg moom benn nga ñëw génn di wuy téléphone ñu naa sànq mënuñ ko nekk, mënuñ ko ñàkk, faaw ñu ba mu ñëw, dañ naan teg temps bi dem nga ne ci téléphone, wala nga nekk yow ku mel ne man toog ci biir jotaay bi di wax, ñu ne teg parce que mënuñ ko boole ak ngay wax teg di déglu ngay wax ba sa téléphone pare ñu door ko di waxtaan. Loolu il faut ñu jëm ko éviter, day jël temps te ñun ñëpp dañuy dal suba ngoon. Ak lan li ñuy wooyee adam wudul awlawiyaat, nit ki gaa am nay awlawiyaat mais xam lan la war a njëkk. Ay waaw sëñ bi, loolu dañ ci joxe ci misaal ci wàllu ñàkk a tanzim. Dañ ne gaa yi bañ ñëwee, xam nga tubaab bi dañuy organiser lu mel ne ay ginaar yuy xeex, ñu di ko gis ci télé bi. Léegi nag bañ demee ba ci yàgg ba mbir ma jeexee, ñenn ñañ gañe ñu mer ñuy xeex, ba ñuy xeex waaye jël téléphone bi di woote police bi wane fi koñ bi daa am lu xew. Waa ji police, waa ji jël téléphone ne ko lu mu doon, salaamaaleykum, waaleykum salaam. Ñu ne ko lu mu doon, mu ne fii daal daa am ginaar yi fi doon xeex. Mu ne kub daal di kar téléphone, ginaar yi xeex laa koy woote. Ñuy nit ña xeex, mbooloo dee fa. Lan moo ko waral? Ay yow la xamul. Maamu Maalik bu dajee daa war a xam lan la war a njëkk, mais bu jël téléphone commandant ne ko allo, mu ne ko fii de daa am ñuy xeex, mais dana ko wuyu, mais daa njëkk ni daa am ginaar yuy xeex, bi ginaar yi xeex jël ko woote, mais nekk lan war a njëkk la xamut. Loolu il faut ñu jëm ko xam, il faut ñu jëm ko xam, il faut ñu jëm ko xam. Ak lan li ñuy wooyee suuf jadwalil amal. Jadwalil amal am tana amee du noonu, loolu ñun ñi dañuy def saa yu nekk. Dama ko ngay jéggal ma, dama koy jàmbat ci laa bi saa yu nekk. Dañuy woote ndaje, gaa yi ñëw ñëw ba toog, ñu ne waaw tey jii moom lu ñu war a waxtaanee. Loolu lan maanaam naka la ñuy amee ndam ci loolu? Lu ñu war a waxtaanee, ah ñu ci biir keroog day am na lu waaye loolu du ma noppi tey ñoo njëkk point sàngam kenn ah loolu si ëpp am solo tey ñu njëkk lii ñu ne cay wax ba waxtu ba jeex. Il faut ñu jéem a jàng loolu. Jël amaal bi muy leer maalumaat bi ak ci bu war a ak kuy ñëw ku nekk xam ne nangam la ñuy waxtaanee lii la. Soo ñëwee da ci am, da ngay mën a am xalaat ci loolu, waaye yow bàyyi sa xamagul lu ñuy wax. Loolu yaakaar naa ne boo dee xel loolu maanaam ndaje ma faale ba mu waroon am du ko am, wala sax ndaje mën na ñàkk am. Loolu fi am beneen misaal bu ci joxe ci loolu. Dañ ne gaa yi dañoo ñëwoon am lu war lu am solo lu ñu war a waxtaan maanaam préfet. Bi ñëwee ba agsi ñetti nit lañ ñoo préfet bi laa soxla woon, ñu toog tuuti, mu ne bisimilah, ñu jàll si ñu toog. Toogee ba toog, préfet na bisimilah, ñu ne Cheikh Abdou waxal, kii ne mu waxal wante laa wax rek, kii mu ne ko Cheikh waxal rek, ah yéen kat comme xamuñ ko war a wax, ngeen jégal man dama jot daal di loolu. Gis ngeen lii ay réalité la, dañ koy dund. Loolu nag il faut ñu jéem a am taaw aadaw jéem ko dindi ci ñun. Foo ñu jéem ko am jéem ko dindi ci ñun. Ak lan al liqaat wal ijtimaat ghayr mufida, ndaje yoo xam ne amul benn njëriñ. Ñaata temps lañ ciy sànq ci ay ngénte? Ñaata waxtu la ñuy sànq ci ay ngénte? Ñaata ci ceeb? Ñaata ci dëj? Te li ci yées maanaam mooy dañuy dem ba su ma ñëwee sax def fii 30 minutes dem damay mer. Waaw yow te ngaa toog nag mooy Toog ñu jéem a loolu, ñu def ko suñu xel ba ko ñëwee rek def benn acte de présence, def fa temps de 10 minutes rek, ñu xam ne war nañ ko mën a bàyyi mu dem. Aussi itam nga ànd ci ak xol bu sedd ci ne sàmm ci xew yi. Waaye jàpp ne ñii ñëpp dañu war a ñëw te dañ ci war a toog bañ añ, naan café, ataaya doon dem benn maa loolu daal. Wax dëgg Yàlla dund doomu aadama laaj ko, laaj ko, laaj ko. Ak lan? Ñàkk mën a wax déedéet. Baat bu woyof la, mais temps bu bari moo ci dem. Adamul xudra ala xawli laa mimmaa yuday al waqt. Naka lay amee? Ñàkk mën a wax déedéet. Gis nga, dama lay woo carte téléphone ne wax ko ne man sax lu doon ne la man de suba dama am conférence ba nga ñëw ci. Ma ne waaw, soob Yàlla dinaa ñëw. Te fekk bi ma koy wax, seex wax na ma conférence bu même heure, mais mus naa laa wax déedéet. Damay mas naa ba bàyyi ba ah man si bi wax dëgg Yàlla seex bi maa xam nu ma koy waaye wax dëgg Yàlla de, wax dëgg Yàlla amul jot, amul jot. Léegi nag damay bàyyi ba ëllëg du ma mën a ñëw, seex daje man di ma yedd, ma ne la man wax dëgg Yàlla bi mu ko daa fekk mu waxoon ma conférence ba pare. Lan moo tey bi ma woowee ma ne ko wax dëgg Yàlla tey jii de am na ko ma woon waxtu même heure bii ma war a dem, il faut loolu maanaam ñu jëm ko jàng. Ak lan? Ziyaara bu faja, jékki-jékki ñu xuus ci kër bi, loolu suñu aada la, mais li muy yàq mu toll. Masalan ma jëlaat jàngalekat tey laa ci damay jàng, maa ngi daal di jàng, damaa xëy rek ñëw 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 rek fekk si kara jàngale, ma ne ko ah sëñ bi dama laa seet soon. Fekk ñu ci biir xale yi am ku ñëw ne ko am na ku lay seet. Mu ñëw fekk ma toog fi, ma toog fi ku nekk li ma sëñ bi na nga def, sant Yàlla bu baax. Rus na ma ba xamul nu muy def, mu toog ak man. Man tam ma nekk gàttum xel moo xam ne bàyyi ma xel ni sax day jàngale, toog wax lu ñor ak lu ñorut. Ñaata temps mooy dem foofu? Kon faaw ñu jéem a jàng ku ñuy seeti woo ko ba pare xam ndax am na jot wala amul jot. Loolu dañ koy jéem a jàng, waaye bañ ci du dara, mais rafet na woo nit ki ba ne ko man kat sëñ danaa la seet si. Donc man sax boo nga dem fekk ko fa benn, wala nga dem fekk ko ci histoire yoo xamante ni bi nan la war a dalal doo mën a dalal noonu. Loolu il faut ñu jéem a jàng, maanaam visite imprévue yi ñu ko génne ci suñ bopp gën. Ak lan? Mukaalamat haatifi zaida an al-hadd al maaruf. Téléphone yow masalan li ñuy wooyee, ñu jéggal ma, am na lu ñuy wooyee tawfeex. Yaakaar naa ne ñi yor lii ñu am na ñu ko xam daal ci nit ñi, am na ñu koy boo amee xewoon na fi, mais tawfeex moo gën a xew léegi. Xoolal, dama lay woo téléphone, yaa ngi ma fekk ci lu ñor ñor loo xam ne xaw ma nu mu mel. Bu ma sañoon 2 minutes sax ëpp na ma. Téléphone boo xam ne la xam temps jël naa ko pare, tel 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 tel, wax farata, wax sunna, wax lu so ba wax lu si, parce que temps bi moom jël naa ko pare. Loolu fa ñu jëm ko jàng. Téléphone farata lañ ciy wax, bu jeexee ñu coupé. Point bi topp mooy lan? Bu jafe la, parce que day dal lu nekk muy mahaara intiha min al kalaam wala min al jalsa. Mahaara boobu nit ki naka la koy amee? Seet si nga ma, fekk nga ma am naa lu may def. Mahaara ban laa jëfandikoo ngir nga xam ne man mi daa am lu may def, wala danga may téléphoné goanaa ko yow wala tawfeex ko yow, nan laay jëfandikoo ba nga xam ne man mi daa am lu may def? Même bu dee jalsa man na may masal, boo dee nit boo waxee ñaar ba ñett, ma xool montar wala ma xool sama loxo ni nii, ah mais tey heure bi xam naa ne boo dee nit da nga xam ne man mi daa am lu may def. Nga sëñ bi dafa mel tey xam ne amoo jot. Ma ne waaw, dëgg Yàlla tey danaa xaw a nga ne kon xaaral nga jéggal ma ba ëllëg. Loolu il faut ñu jàng ko. Téléphone bi itam nan ngay coupé waa ji yëg ne moo jot te du mer. Ay mahaara la, dañ koy jàng. Il faut loolu maanaam ñu jëm ko jàngal suñu bopp. Aussi am na leneen tam lu am solo lu ciy teg, muy al istirahat ghayr munazzama. Loolu xataa madaris da leen di dal. Ñu ñuy jàng xam nañ ko bu baax, mais istiraha muy récréation ñaata temps lay jël? Masalan bu dee école dañ naan ci masalan bi 11 heures la xale yi génn, noppal 30.
Dañuy noppal 10 minutes bala ñu duggaat, faaw 20 minutes dana jot. Loolu il faut ñu jéem a organiser suñu bopp, ñu xam naka la ñuy jeexal jël saa bi, temps bu nekk, heure bañ ko jox exactement, bu jeexee nga xam ne maanaam heure bi jeex na. Ak lan am mbir mu am adamu mulaamatul waqt wal makaan. Woote nga ndaje, masalan ndaje mi, maanaam fi ñu ko def ñàkk bu ñàkk place, wala waxtu bi ñu ko def ñàkk bu ñàkk place, bokk nañu maanaam li sànq waxtu. Woote am ndaje, woote foo xamante ne bi nit ñi, masalan Touba laay jël comme misaal, ndaje mi daal fa nga ko wootee, ku yorul sa oto bopp mënoo faa dem, da ngay yéeg tata ba tata yi fii la ñuy yem, nga jël oto yi jóg, oto yi daw par ay ñaar fukk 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 bañ ne fii la ñuy yem, nga jël sareet door ak fa ndaje ma. Lan moo tey jël kooku ñaata temps la jël ñëw ak si ah ngeen jéggal ma de, wax dëgg Yàlla day tardé naa lool, defoo ko de. Ka woote ndaje bi fu ci makaan xëy munasib moom moo ko def, mais il faut dara. Loolu il faut ñu ko jàng. Xam nga masalan ndaje mi tey aussi itam woote waxtu heure boo xam ne xëy munasib bokk na ci bi ma bokk na ci li sànq temps. Xam nga lu ma ne masalan fii nii, yaakaar naa ne ku yor am soobee ne ko dañ bëgg nga waxal ñu si seen, yaakaar naa ne booy xëy na dañ problème. Xam naa ko Mbàkke loolu ñu ne ko def parce que dañu ne koor, waaye bu ñëwee ci am ndawee ko sant ndaw wala nga jël ko sant Buso, loolu misaal la ñuy joxe. Il faut itam ñu jéem a jàng waxtu yi, jalasaat yi, place yi ñu koy def na nekk makaan munaasib, waxtu yi na nekk makaan munaasib, ndax loolu mi maa bàyyi al waxtu. Aussi itam adamu bidaayat al amal fi l waqti muhaddad, loolu moom yaakaar naa ne loolu nag mooy seen sikk dëgg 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 moom. Saa yu wootee waxtu ne 10 heures la, bala moo commencé maanaam daanaka maanaam gën jaa teel maanaam 11 heures maanaam 10 minutes lay commencé. Loolu il faut ñu jéem a jàngal suñu bopp, génne ko suñu bopp. Dem nañ ba ñuy wooyee maanaam heure Sénégal. Lan moo gën a ñaaw baatu heure Sénégal? Ah saa waay jërul koy heure Sénégal la de. Buñ ne midi itam maanaam bala moo commencé maanaam tisbaar jot, heure Sénégal la. Saa waay jërul ñu leen day fekk dara si temps biir bi set. Dama koy wax sama gars yi, ndax man ni ma Yàlla bindee, man damaa fonk waxtu. Man boo demee 11 heures, bu ma ñëw 11 heures, xamal ne Yàlla moom moo gàllankoor, mais amoon naa yéene ñëw 11 heures. Léegi nag bu fekkente ne da nga am mbooloo nit ñoo xam ne dañ fonk waxtu, seq ko ak ñu fonkul waxtu, mais tar nga ñëw ñu ne 10 heures lay commencé, nga jóge sa kër 9h30, 10 heures zéro fekk la fi, nga toog ñaari waxtu, 11 heures midi waxtaan door commencé. Sànkal nañu ñaari waxtu yoo xam ne am na leneen loo fa waroon mën a def. Kon faaw ñu jéem a jàng maanaam aada yar suñ bopp ci waxtu bu nekk, bu ne 11 heures bu nekk 11 heures. Faaw ñu jéem a génn li ñu woowee heure Sénégal ci suñu xel. Yaakaar naa ne ñu bari bu ñu yóbbu woon Amérique, yaakaar naa ne loolu danañ ci yaru bu baax, ndax waxtu moom yaakaar ku baax mu ne moo ko doon wax. Tubaab yi bokk na li ñu war a roy ci ñoom, fonk seen kilifa ak fonk waxtu, fonk nañ ko bu baax. Man maa ngi takk, dafa am bis ñu jox ma rendez-vous ci Harlem Hospital boobu nekk Harlem ci New York. Ñi ma joxoon rendez-vous 9 heures. Foofu ak kër sëñ bi booy xool man nga koo dox ci gën jaa yàgg ci 6 minute. Maa ngi jóge ci kër sëñ bi maanaam 9 heures moins 5 yaakaar naa ne. Mais bi ma àggee ci red line bi nga xam ne maa ngi fekk dañu ran, bi ma ranee, bi may agsi red line bi nga xam ne ci ngay taxaw, bi ma agsi dañ aussi jël le temps bi ma agsi. Gis nga bi ma recevoir ba pare, dañ ci bind ne taaxara daqiiqatan, wallahi asam rapport bi dañ ci bind tardé naa 2 minutes. Mais xoolal loolu vraiment en tant que nahnu muslimoon war nañ ko roy. Ñun ñoo wàcc si ànd, waaye nag ñun loolu ñun ñoo ko moomoon, ñun ñoo ko moomoon, ñun ñoo ko moomoon. Yaakaar naa ne tardement liggéey fii lay am, mais réew tubaab yi amu fi. Def naa tey gëstu am ñu ci doon laaj, ñoom dañ ne ñu ngi la may ñetti tardement lañ la may caabi, waxu ñàkk a ñëw de, déedéet, kenn xalaat xam lañ la may tardement une minute moom lañ la may.
Machine bi moom wala place bii du taxaw ba guddi mukk. Machine bi moom 9h30 laa war a monté, 9h30 sec day fekk ma taxaw ci àll moom wàcc. Mais machine bi moom du taxaw. Tardement une minute benn, ñaar, ñett yu baax. Yaakaar naa ne Sénégal yi nekk fii yëpp day mel ne ci Sénégal yi may wax respecté heure Amérique, Sénégal yow yi ñu ngi fi kese ñoom la ñu ne, mais dañoo fekk tubaab bi respecté seen heure. Mais fii buñ ne laa maanaam 9 heures ngay xëy, bala ngaa ñëw 9h30 jot. Loolu war na jàll suñu bopp bu baax ci loolu. Aussi bokk na ci liy sànq waxtu, li sànq waxtu adam taqyim nataij al amal, maanaam wala ñàkk évaluer ay liggéey, wala ñàkk teg ay maani yu leer pour évaluer ay liggéey. Loolu mooy la masalan dañ naan yow da nga maa jox arif mooy yaakaar naa ne xam nañ ko fii, mooy kii dimbale jàng ci arif dañ koy wooyee ci daara. Arif da ko ne déglu ma kii mu tari, masalan mu tari nafar. Bi mu tari nafar ba pare, nga ne ko pare, mu ne ko waaw pare na de. Mu ne la ñaata gag la? Nga ne ko ah man kat déglu naa ko waaye gag yi maanaam marqué wu ko. Mu ne la da ko war a marqué, da ko war a marqué, mais waxu ko woon. Nga ne ko déedéet, loolu mënut a ñàkk, da nga koy dindiwaat. Mais lan moo teew nga ne ko déglul ma kii gag bu nekk maanaam marqué ko, su gagee ñetti gag maanaam ci simili jàppal ne mokkal ko. Mu nekk muy xam leer. Su paree nga ne ko ndax seen mokkal na? Nga ne ko waaw seen mokkal ndax ñaari yoon dong la gag. Ndax seen mokkal na? Seen mokkal ndax gag na ma juróom yoon. Anam nga ne mu ne la mi ngi nii. Loolu il faut muy leer. Bokk na ci maanaam li sànq xam leer. Kon bu ñëwee ci tënk bi, dañ naan li tax doomu aadama bi maanaam najaax ci dundam mi ngi ci naka la mën a seeree, naka la mën a maanaam saytoo waxtu wi am maanaam ba du sànq. Ñu xam ne nag ñu waxoon ci ginnaaw rek, maanaam du ñuy daal waxtu bi de, waxtu bi jéemuñ koo saytu, suñ bopp la ñuy saytu ba waxtu bi maanaam du sànq. Ñu jéem a yar suñ jëmm ba waxtu bu nekk, minute bu nekk, seconde bu nekk, ñu nekk ci la nga xamante ni maanaam ci lañ war a nekk. Tey ñu xam ne waxtu ñu ko waxee ci ginnaaw ñëpp a ko am, ñëpp a ci tolloole, mais al ixtilaaf fi kayfiyat al istifada min al waxt, foofu la ixtilaaf bi nekk. Ndax ku ne xam ne donga ba jàng ba jël première ak donga ba jàng maanaam ba jël daara bay baamuwaat ak moom ñoo tolloo même waxtu bi. Kon nañ ko wutee maanaam ca lañ jëfandikoo waxtu woowu ñu yor. Dafa am bis Cheikh Ahmadou Khadim Sidi Muxtaar doomu Cheikh Sidi la. Daa am bis mu seet Sëñ Tuubaa di jàppante naan ko kay faaw di ko wax ak yow. Sëñ Tuubaa daal muy di ne ci liggéeyam. Daa dégg ne ko xaalu naa tarku maa laa yaani, xaalu naa mooy bàyyi lu amul njëriñ. Man tàgg Sidi Muxtaar. Am na koo xam ne nii ab taalibeem la, ba mu ñëwee bis di maslaa ak moom naan ko kay xaalu wala afiya. Sëñ Tuubaa ñëw fi maslaa, da ko dagg ci saase ne ko ataatu wala afiya, aafiya bi nga wax ndax xam nga mooy lan? Taalibe bi ne càll mu ne al aafiya al iman wal islam wal ihsan wa dawaamu alayha. Bu ko laaj sax te moom jàppoon na ne day maslaa di jàmmante. Loolu mooy leen Cheikhuna Ahmadul Xadim musta sànq benn seconde ci dundam ci lu dul noonu. Loolu nag war nañ ko dégg bu baax. Yaakaar naa ne buñ demee ci Masaalikul Jinaan ba muy nettali waa yawmal xiyaam lan la ca wax, dane bañ leen laajee lan lañ gën a bëgg, lan lañ tontu? Raddu ila dunya ma xayaati. Dane bi ñu nekk yawmal xiyaam daal liñ gën a bëgg mooy nañ dellu si àddina rek. Ñu ne leen waaw yéen di ko xool lan, ñu ne wala suwayaatan, kooku mën nañ ko firi ab seconde parce que tasrin saa la doon seconde la sax. Ñu ne ah waaye yéen lu ñu fi wut si? Ñu ne xanaa ñu ne ko, ñu ne sëñ bi Ñëw lu fi wuti, ñu ne xanaa li ya'malu saalihan tanfa'uhum in qafalu, ngir mën a jëf dara lañu mën a amal njëriñ, maanaam bu delloo. Ñenn sëñ bi nee na ñu ne yow xel loolu gën a bëgg. Mais lan la borom Tuubaa teg fa'tanim baaqi umrin qad mada bi ghayri taatin, sa dund gi jeex ci dul noonu, xamal ne jeex ci dul noonu, fu ne ko foo jëm, mu ne wayul xëy xaba, na nga fexe li la dese lépp na nga ko jeexal ci ak xëy. Xëy na mooy lépp lu amal njëriñ doomu aadama bi, njëriñu àddina wala njëriñu àllaxira. Am na xadis boo xamante ne bii mën naa ne ci li ñuy tëjee, Seex Xaadim aussi way na ko ci Masaalik bi, fa yonent bi waxee ne i'mal li dunyaaka ka'annaka ta'ishu abadan wa amal li axiratika ka'annaka tamuutu gadan. Na nga liggéeyal sa àddina ba nga mel ne doo fi jóg ba mukk, liggéeyal sa àllaaxira ba mel ne dañ ne la suba suba ngay faatu. Yaakaar naa ne ku nekk ci diggante ñaari xaala yooyu da nga tal leneen lu passé sa temps ci loo xam ne ko ci passé. Xam naa ne mbokk yi, waxtu wi dafa jot. Liñ bëggoon a waxtaanee am na ay quelques kii yu ci des, waaye ci tënk mën nañ koy indi ci loo xam ne danañ ci mën a déggee. Su ko defee mbokk yi nga xamante ne nii ñooy def ay gëstu delluwaat ci référence yooyu ñu koy mën a xoolal. Tey bu ñu nekk Masaalikul Jinaan Cheikh Ahmadou Khadim ak ñu Baaxul Khadim bu Cheikh Bachir ak ñu way fànn idarat al waqt bu i'daad ñoom Jumtumaa Ali ñoo ko def, ñu ko ci net bi ko gëstu la ko gis, ak téere bu ñuy wooyee Arabic British Academy for Higher Education, Arabie Saoudite ñoo ko génne, téere bu am solo ci idaaratul waqt, ak beneen bu ñuy wooyee Time Management bu ñuy wooyee Brian Tracy moo ko taalif ci wàllu wax lay wax. Téere yooyu ay maraajee yoo xam ne ku ci dem da nga ci fekk lu yaatu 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 loo xam ne mi ngi jëm ci wàllu waxtu ak doomu aadama naka la ko war a jeexale. Kon xam naa ne mbokk yi ñu ngi leen jéglu bu baax. Lii ñu doon def loolu lott nañ ci def ko ni ñu ko war a defee, ndax dafa nekk loo xam ne ay borom xam-xam ñoo koy def. Man dama borom xam-xam donc daara laa, dama doon def maanaam sama wàll rek ci wàll boo xamante ne bii liggéey Sëñ Tuubaa lañ ci man war nañu ñu di ci suñu wàll. Dañuy dellu di santaat nag mbokk yi nga xam ne ñu maanaam ñoo doon teew fii ak teew ak ñi ñàkk teew fii, di sant bu baax muassasatul Wafa allati sahalat lana hadihi fursa fi musharaka fi hadihi al a'mal al jalila. Dañ leen sant bu baax ndax mbir la moo xam ne maanaam du mbir mu ndaw. Ñaan suñu borom taala mu dëgëral leen ba muassasa bi àgg foo xamante ni maanaam séntu ko woon ci mboolem ahdaf yoo xam ne moom lañ am. Lépp nag ñu def ko ci teewaay kilifa ak suñu sëriñ bi te nekk ci kër gi muy sëriñ Seex Xari ak mboolem ñi nga xamante ne bi maanaam ñoom la fi nekkal ak mboolem suñu kilifa ci dëkk bi yëpp, ñuy dëkk borom daaru, dëkk ko maam Seex maam Thierno Ibrahima Faty. Ñaan suñu borom tabaraka taala daal suñu borom yàggal leen fi ba taxawaay yi ñu taxawee ko maanaam lu kawe seen jot ci daal Cheikh Ahmadou Khadim. Ñu leen jégalu bu baax ci lépp loo xamante ne bi du noonu, ñu xam ne du yéene lu baax leen ci yéene woon. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniibu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk mi da doon laaj mu ne nan la war a mën a nose suñuy waxtu, nan la ko war a mën a nose?
Nit ki mën na nos waxtoom te xamul lan la ci bëgg a def. Nit ki bu bëggee nos waxtoom day xam waxtu bi lan la ci bëgg a def ba noppi, mooy tax mu mën koo nos. Faaw mu xam lu ci bëgg a def, su ko xamee ba noppi dana ko mën a nos. Ndax nos waxtu maanaam mooy lii laa bëgg a def ci waxtu bi laa ko bëgg a def, nangam minute lay jël, ci heure bii laa koy def. Kon daal buñ ngir ñu mën a nos suñu waxtu daal faaw ñu xam lan lañ bëgg ba noppi. Mu ci njëkk faaw ñu xam lan lañ bëgg ba noppi.
Jërëjëf. Sëñ Mbay Jaxate day wax ni mësoo gis ku jëndub laram ngir nelaw, na ngay néewalub tër larub Yàlla nga. Te boo dee nelawkat ba waxtu fajar nga jóg yow dem julli biddanti nga. Na nga yeewu nag njëkk waxtu fajar di fagguy ngërëm nag ba jot nodd ga.
Macha Allah.
Ndax di wax ni nelaw lekk wax néewalal yett yi, te soo néewalee yett yi kër nga. Sëriñ bi ki day laaj mu ni tayal gu sax, maanaam koo xam ne moom waxtu wu jot day tayal rek, moom loo koy digal ngir mu saafara tayal googu?
Waaw, loolu moom sëriñ bi lam waxoon ci bi muy wax néeg-néeg tayel bokk na ca lam waxaale. La koy saafara dafa wax ne maanaam mooy ngay xalaat, ngay xalaat bu baax, xam ne sa borom dalaa andi ci àddina ngir am loo war a def.
Te xam ne àddina yi, àddina ji ñu nekk itam, daa joxe benn kii bu gàtt. Booba Mauritanie la woon, ku ma xam la moom kama ko nettali rek, kam wax ñëpp xam naa leen. Nee na sëñ bi dafa baaxoo woon ñim daan yewi, ku masaana yewi, maanaam dañuy julli gee ba noppi mu wala ñaanal la nga fanaan. Soo fanaanee, bu ñu julee fajar ba noppi, maanaam nga door a dem. Am bis nag kooku biñ ko sëñ bi yeewee ba noppi, bi mu demee tëdd avant fajar, tubaab yi am ay munaawaraat yu ñu doon def, muy ay jaabal yu ñu doon def ci digg guddi, ci ay 3 heures, nekk fa di maajak lu ne ñu sëñ tubaab daa tàng, daa di war sëñ Omar Fall Ndete ne ko woo ma mbooloo mi, na ñëpp jóg, ñëpp ñëw. Mu ne leen: gis ngeen ñii ngeen gis, xaaju guddi lañ jóg, te dara taxut lu may bëgg seen àddina jag, te du jag ba mukk. Te yéen ñii kat bëgg ngeen seen àddina jag, bëgg ngeen seen alaaxira jag, nag ku nekk dem ci lal war, bu kenn tëddiwaat. Loolu moom laa koy wax, maanaam ci luy saafara tayyel ak maanaam jàpp ne maanaam da ngaa war a foo toll nag yaa caaral, loolu lañ koy wax.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na déglu na sa waxtaan, mu doon wax ni waa léegi bu la nit seetsee nga ñàkkee ko kersa ngir xañ ni bañ mu kii sa temps lu bari, mbaa du mer ba bàyyi la.
Waaw, loolu mooy li ñuy wax, parce que léegi xamoo loolu dafa am li ñuy wooyee, maanaam dafa li ñuy wooyee dafa am jaanib ijaabi, parce que itam yow seet si nga ma, man ci sama wàll damaa jàpp ne sama temps mi ngi sànku, te xëy na waa ji ba mu ñibbee na ay man tey sëñ bi lay Cheikh Fall ni mu jafee gis, waaye tey daal toog na maanaam lu ma daanaka 30 minutes di ko bàkkoo. Kon xëy na maanaam moom xëy na yow lor la ci yow, waaye moom itam maanaam xëy na moom njariñ la ci moom. Kon la am solo rek maanaam waa ji bu la seetsee ci waxtu woo xam ne waxtu bi nekkul xayru munasib, maanaam nga fexe ba bi la baaxa, maanaam nga def noo xam ne dana yëg ne yow mi tey amoo jot ci xool sa montre rek, xool ci kaw naa tey ji bis bi ni mu xate di wax daal ba mu xam ne yow mi amoo jot fe te maanaam du mer. Loolu daal lañ lay, loolu daal moom lañ lay dénk.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi mu ne dafa bëggoon, comme dégg na sa waxtaan te bàyyi na ko xel, dafa bëggoon a xam nag naka nga gisee ñi nga xam ne dañuy wax damay rey temps. Waaw, nga xam ne ñoom dañuy jël temps bu yàgg yàgg di wax naan damay rey temps.
Rey temps de maanaam mooy rey sa bopp rek. Dañ koy wax la Alxasanul Basri waxoon: yabna aadam, innama anta ayaamun majmuatun, kullama dahaba yawmun dahaba baaduk. Loolu lañ lay wax. Yow daal xamal ne daal nit yow mi laaj laaj bi masalan, jàppal ne ay fan yuñ boole nga, fan bu dem rek xamal ne maanaam ab bis dem na. Kon nag boo nee da ngay rey temps, xamal ne yaa ngi rey sa bopp, te nit nag yaakaar naa ne warut a xaru. Loolu lañ koy wax.
Sëñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu day wax ni wattul loxoy neen, ndaxte loxoy neen du jur lu dul neen te bëggul ak neen. Sa waxtu gan la, sa bés bi gan la, sa saa si gan la, te leen bëggul neen. Kon lu ci ne rek nga war ko yóbbu la bu baax a baax. Sëriñ bi wax ni naka lan mën a def ba agsi ci sunuy xërëf, maanaam principe yi nga xam ne jublu nañ ko, wan yoon nga nu mën a teg ngir mën ca egg.
Waaw, boobu laaj moom ndax dana neex a tontu, ndax nit ki maanaam moom loolu day wax dëgg Yàlla day kenn ku nekk yaa xam lan mooy say hadaf. Man masalan sama hadaf mooy naa fexe bis bi set ma mokkal masalan juróomi way ci xasida Cheikhul Khadim. Loolu lu may def, maanaam heure ban lii tax ma man ko mooy naa ne heure bu ma koy def maa ngi koy def ginnaaw bu ma julee suba, wala naa ko def 9h30, wala maa ngi koy def 10h30 ci guddi. 10h30 daal, 10h30 daal na ñëpp xam ne 10h30 moom ku ma soxla doo ma mën a gis. Loolu nag yenn yi pour nga mën a taxi say ahdaaf laaj na daal nga laaj na itam maanaam ngay tasjil say mulaaxasaat, hadaf yi nga tëral itam ngay deltu ginnaaw di xool saa yu évaluer lu ci taxiixut nga bind ko, xool lu tax boo liggéey nga commencé waat ci loolu la, te nga aussi tanzim. Yaakaar naa ne bokk na ci li tax maanaam ñu mën a taxiix maanaam suñuy objectif. Loolu daal lañ doon wax mbokk moom.
Jërëjëf Serigne Sam Mbacké ci waxtaan wu am solo wi nga ñu indil ak laaj yi nga xam ne mbokk yi indi nañ ko ak ni nga ko leerale. Ñu lay sant bu baax di ñaan Yàlla mu guddal saw fan te wéral saw yaram. Mel na mbokk da doon dénk di wax ni yéen ñii ma jur nag jàngi leen ba xam teyit liggéeyi leen ba am teyit bëggante leen, ma dénk leen ci àddina. Bu dara tax ngeen tàggaloo, bu dara tax ngeen féewaloo, lu mën a am ngeen kompaloo baraw pexem waa àdduna. Waaw, ñii mag na jiitu tey jubal, ñii ndaw ñu topp tey jubal, ngeen àndandoo def wenn xel baraw pexem waa àddina. Defe naa loolu bu ñu ci awee incha allah ànd ak ni nga ko waxee rek incha allah suñu borom mën nañoo defal tawfiix ak taysir.